Dama fekk ñaari bis yoo xamante ni Sénégalais yi dañ ci sëngéem. Gis nga Covid 19 bi, bi ñuy tàccu médecin yi, Sénégalais yi seen yaram dafa daw, ñu bari danoo jooy. Mais démb bi ñu déggee alal ji Farba Ngom ak Tahirou Sarr, Sénégalais yu bari seen yaram dafa summeeku. Maanaam da ngay xool ni sax atmosphère bi ak nit ñi dañu triste, parce que dañu foogewul woon loolu. Nee naa la, bi nu nomee gaa yi ba nu jël poste yi, maanaam DG yi ak ministre yi, bi nu demee ci direction yi, lan fa fekk? Danoo sëgg jàpp seen bopp. Am na si sax ñoo xamante ni seen rangoñ dal na seen dënn, jooy nanu, ndax mënuñu imaginer maanaam yàqu-yàqu bi am ci réew mi. Dañ naan nit nan la bañ réewam ba yàq réewam nii, ba yóbbu ko ci niveau bi. Maanaam li nu yàq ci réew mi, waa APR, régime bi fi jàlloon, golo sax yàq ko ci tool. Mais xam nga bu leen laa ñit am na ci suuf 8000 hectares. Yow nan ngay mën a remettre en cause 1000 milliards lu la wax? 8000 hectares mooy ville de Dakar, ñit am ko. C'est que dama gis sànq ci benn commentaire yi kenn ni man ñit nan la mën a àndeek Macky Sall, mu ne na loolu da ko jaaxal. Effectivement, man yàgg naa ko wax samay vidéo, surtout ndaw jeune, su ma la gisee nga ne yow da nga bëgg Macky Sall, man daf may yéem. Am na patriote yoo xam ne danoo bàyyi seen yenn mbokk yi wala seen yenn xarit yi ndax ànd gënu ànd ak Macky Sall, parce que mënuñu supporter loolu. Waaye Sonko du nu nax. Jamono jii dafa am éveil de conscience, nit ñi dañu yeewu. Sonko mënuñu nax. Sonko ba mu jógee, gaa yi daw jàppandu ci kawam ni ko xoolal, duñ la bàyyi, foo jëm dang ñuy yóbbaale, yow doonu rëcc. Booba nit ñi xamoon nañ li xew te gisuñu woon ku nu portel combat bi. Sonko joxuñu dara. Ñun bu nu laajee ñu jox ko, ban intérêt lañ ci am? Waa boor bële lu nu toppee Macky Sall, mais gain la ak butin. Damay wax ni sax lii xew nii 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 nii, ah, Sénégalais dañ ci war a def marche ñaawlu ko ci mbeddu Dakar yi. Te nañ def comme Burkina Faso, ñoom dañoo def collecté ay milliards fu Burkina bi nekk ci partout dans le monde, ñu jël ay milliards dimbali ko seen réew. Man sama collègue bi may liggéeyal Burkina la, association bi nekk fii dañuy collecté xaalis sama kanam, ñu koy yónnee seen dëkk, mu doon ay milliards, plus de 70 milliards, ñu dimbale ko sax régime bi fi nekk. Ah, c'est-à-dire mbir mi da ngay dem ba da nga koy confondre que ni mbir mi maanaam dafa mel ni ñaari camp, dafa mel ni ay jullit ak ay yéefar ñoo jàkkaarloo. Mais bien sûr nga ñëw sax ci côté valeur, da nga naan ñun ñooy gor ñi, ñoom ñooy jaam. Waaye nan nga mën a tiime président bu taxaw ni la man defuma dara pour doon président, man pexe teguma fi te duma def benn pexe pour jéem fee toog. Bërki démb démb ci ndaje bi fi amoon la Sonko wax nii ñun dinañu liggéey réew mi ak lépp lu mu ko jar, lim nu confier dinañ ko matal mission bi, même bu jaree ñu def benn mandat. Waaye kooku ban politicien moo ko mas a wax ci réew mi? Gars yi naxunu nu. Gars yi, lii xew ci réew mi nii, yàqu-yàqu bi.
Jël na moom, jël naa. Maa la wax loolu.